Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakatu. Mbokki Makka TV Asrarul Quran, ñu leen di nuyu, di leen ziar baax, di leen ndokkeel te di leen wax ngeen di woy di abonné ci sunu chaîne bi nga xam ne mooy sunu chaîne YouTube bu bees bii di Makka TV Asrar. Ngeen mën di jot suñuy vidéo lu baree baree bari ci wàllum lu ci mel ni saaru wàllum noob, ak bayre, moo xam xeetu bayre bu mën di doon, bayre jigéen wala bayre mbooloo wala bayre place. Képp koo xam ne soxla nga yittewoo bayre, moo xam bayre boo si mën di yittewoo rek, incha Allah am na fi. Waaw, da ngay woote ci 77 883 74 99, bu ko defee ñu jox la ci ay leeral. Waaw, tey ñu indi fi secret noob bu doy waar boo xam ne bu yeme la lool. Ku ko def, incha Allah, da nga ci gis résultat, muy wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Nga gis noonu ñu koy bindee noonu si téere bi, ñëwoon la wa alxaytu alayka mahabbatan minni. Defe naa ni expliqué bi moom daanaka du ko jar lu bari, ndax miim gi ngay tijji noonu rek, tëj ci seen ñaari tur yi, mi ngi noonu, ar rijaalu an nisaa, boo paree nga tëj miim yi. Waaw, boo ko tëjee pare nag ba def ma, boo paree ba def ba àgg si minni ba tëj ko, ba pare nga def ma sha Allah la hawla wala quwwata illa billah, tëjee ko allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad fa yakun. Waaw, baax na, jërë ngeen jëf. Ku si amul ay loolu leer, da ngay commentaire te ngeen partage vidéo yi te di ko sim, incha Allah. Baax na, jërë ngeen jëf.